Jërë ngeen jëf, mbokki internautes yi. Li nga xam ne moo xew Saint-Louis doy na waar trop, waaye yàgg nañ koo dégg fu dul Saint-Louis, muy loo xam ne lu ñaaw la, muy xewee ci bus Tata yi. Ndax xam ngeen ne yàgg ngeen a dégg ci bus Tata yi, moo xam Dakar la, moo xam Saint-Louis la, moo xam feneen ak feneen, ngeen dégg ñu ne am na xale bu góor wala ku góor koo xam ne daat nay dugg ci benn bus Tata, fekk fa benn xale bu jigéen di ko sësu, ba nga xam ne am na si ñoo xam ne sax mën nañoo sësu xale bu jigéen ba am lu génn si ñoom. Mu nekk loo xam ne lu ñu yàgg a dégg la, muy nag loo xam ne lu doy waar la. Dugg ba ci ab bus, góor mën a sës jigéen ci bus boo xam ne ay nit a ngi si. Ndax am na nag ñoo xam ne parfois dañuy taxaw, jigéen gi day taxaw, góor gi taxaw, ak bus yi ni nga xam ne tey moom lay feesee. Muy loo xam ne yàgg ngeen koo dégg. Mu am na ñu si bari ñoo xam ne dem nañ ba tribunal, am ñu si tëdd kaso. Waaye nag dafa nekk mbir moo xam ne jamono ji moom la ñuy waxtaanee fi nga xam ne mooy Saint-Louis. Am na benn waay boo xam ne Nogoy Caam la tudd. Nogoy Caam nag, bu ngeen ko déggee, jigéen ngeen koy teg, waaye Nogoy Caam mii góor la. Moom nag li ñu koy tuumaal, dafa dugg ci benn bus Tata ci Saint-Louis di sësu benn xale bu jigéen boo xam ne 8 ans la am, 8 at la am. Ndax xale bu jigéen bi sax, li mu wax mooy ki nga xam ne moo ko doon sësu dafa jël loxoom dugal ko ci kanamam. Muy loo xam ne lu doy waar la ak bus Tata yi ni nga xam ne moom lay feese. Moom Nogoy Caam mi nag, yoon daf ko daal di teg loxo ci quartier bu ñuy wax Thiawlène ci Saint-Louis. Moom xale bu góor bii nag, lépp da ko tuumaal saytaane. Moom nee na daal saytaane la, dulum tey. Moom nag, ginnaaw bi ñu ko tegee loxo alxamis, bi ñu ko tegee loxo ak garde à vue, ajuma ñu defeere ko. Maanaam ni ki démb ci ajuma ji lañ ko defeere ci kanamu procureur bu Saint-Louis. Procureur bu Saint-Louis moom lañ ko defeere. Waaye waa ji nga xam ne nag moo nekkoon doon def ak ñaawteef xale bu jigéen bii, moom mos nañ koo tëj ci lu mel nii ci atum 2011, lu toll ci 2 ati kaso ñu tëjoon ko si détournement de mineur, attentat à la pudeur, def yëf yu ñàkk fayda ci mbedd mi, di jéem a riisaatu xale bu jigéen ak di ko làmbatu ak di ko jéem a def yëfu saay-saay. Mu nekk ñetti yoon yoo xam ne Nogoy Caam mi daan nay divorcé, daan nay tas ak ay jabaram. Tas na ay yoon yoon ak jabaram, ndax jabaram yi dañoo dem ba xam yii nga xamante ni daal maanaam moom lay def ci la nekk. Ki nga xam ne nag mooy procureur bu Saint-Louis dafa sàkk ñu ubbi si information judiciaire ba xam lan moo ci xew. Moom la procureur bi sàkk ñu ubbi si information judiciaire: viol, détournement de mineur, attentat à la pudeur. Loolu nag la ñuy toppee ki nga xam ne tey mooy Nogoy Caam. Moom nag saytaane la tuumaal. Waaye nag bus yi, li nga xam ne moo ci xew doy na waar, ndax damaa jàpp ne xale bu jigéen tamit bu bàyyee xel si boppam, bu dee góor sës na ko, bu dee ku góor ki yëg na boppam, xam naa xale bu jigéen bi war naa am lu mu sentir ne am na lu koy laal wala leneen ak leneen, wala lu bokkul ci jege di rek. Yooyu yëpp am na si jigéen ñoo xam ne aussi dañuy bàyyi xel lu mel noonu. Am na ñoo xam ne ñooy bàyyi xel scène bi. Léeg-léeg dañuy gis ñoo xam ne si biir oto bi la ñuy nekk, mais dañuy gis koo xam ne day sësuwaate, ñoom ñooy jekk-jekk woo xale bu jigéen bi ne ko kaay toog nii, wala wëlbatikul, wala defarul. Ndax scène bii nga xam ne tey moo xew Saint-Louis, dafa am ku nekkoon ci biir oto bi koo xam ne moo ko filmé. Moo tax tey ci biir oto yi, biir tata yi, dañ see war a def léeg-léeg maanaam, wala dañ see war a def li nga xam ne mooy ay caméra de surveillance ngir ñi nga xam ne ñooy sàcc, waaye rawatina ñi nga xam ne nag ñooy nekk ci oto di riisu jigéen ba yëg seen bopp. Ñenn ñi nag dañoo jàpp ne feebar la, ñenn ñi jàpp ne bëgg jigéen la ak maa tay la, ñenn ñi jàpp ne yaroo sa sagoo la. Waaye en tout cas lu ci am ba des daal, Nogoy Caam mi moom ma ngi ci guddi gu bëri séddagul, waaye nee na lépp rek saytaane la. Kon lan moo ci seen xalaat ci lu mel nii? Nekk xale bu góor mën a am ay soxna, nekk ci ay oto di riisuwaate. Waaye nag li ñuy faral di wax, dafa am ñoo xam ne dañoo am vice. Kon mbokk yi, ma ngi noonu. Lii daal mooy li nga xam ne tey bëri na ñu koy waxtaanee ci Saint-Louis, waaye nag yàgg naa am, yàgg ngeen koo dégg.